Médias ou devant la télé.
Merci beaucoup, monsieur.
Jërë ngeen.
Merci beaucoup, jërëjëf. Mu nekkoon la réaction de monsieur Montreuil, Théodore Monteil, ñu koy remercier bu baax. War ma Ndeye Sow Leila nee ko pare na. Donc jël beneen réaction jëm ci
Mohamed, waaw, Mohamed Théodore Monteiro moo doon wax noonu.
Moom itam député la woon si 13e législature bi fii ci Sénégal. Donc dégg nañ kàddu yi nga xamante ne yëkkati.
Waaw, ñu jël madame xaw ma.
Ñu déglu réaction madame Ndeye Sow, ñu bàyyi la nga présenté wu.
Mi nga xamante ni salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Daouda, damay bañ ñu dàq ñu de.
Non, kenn mu dàq.
Waale kontaan nga.
Mu ko ci ginnaaw fii, ci ginnaaw fii nga wax. Waaw, yow xanaa la nga wax. Madame Ndeye Sow, ñu bàyyi la nga présenté.
Maa ngi leen di nuyu, man la Ndeye Sow Leila. Ñëw, xam nga li ñu fi indi. Ñëw jàppale si, mais li ñu fi indi moo leen fi indi rek yéen. Dafa mel ne temps yi pouvoir baa ngi leen di jox liggéey. Voilà, Badara Gadiaga rek moo ñu fi indi. Ma bëgg a leeral Sénégalais yi nag, lii dara du ci naqar. Bànneex kese la. Parce que defe naa fii kuñ fi woowul sax doo gor, te bésu dee ku dund doo gor. Te defe naa bésu dee nag dafa commencé di jot wala dafa jot ba pare. Parce que jàpp te li may wax rek, damay emprunté benn wax boo xam ne defe naa jabaru premier ministre moo ko waxoon, nee na doomam a ko wax. Sénégal comme Lido, jàpp, xëcc, tëj, pour lan? Qu'est-ce qui se passe? Lan la fi Badara Gadiaga wax ci plateau vendredi bi ba tax ñu war ko woo? Man gisuma lan la wax. Au fait, ñaari nit yu doon waxtaan la. Yabeel bu dee am ak wax, je pense que Amadou Ba moo yab leader am. Amadou Ba mi toog wane ne Ousmane Sonko ab client la bu daan seeti ji ab prostituée. Je pense que bu am naqar foofoo nar a am. Te je me dis que Amadou Ba, il l'a fait sciemment, parce que Amadou Ba bu dee juriste, mu ne moom juriste la, nga ne yow xam nga li loi wax, nga toog nga ne corruption de la jeunesse bi ñu atte Adji Sarr, dañ ne Adji Sarr ab caga la. Defe naa procureur bu nekkee day doxal yoon rek, mu jël te mu jur ñëpp, bootee ñëpp, njabootee ñëpp. Defe naa dina ko laaj ko ne ko Adji Sarr fan la nekkee caga. Defe naa Ousmane Sonko war na koo mën a plainte ne ko yow man kan moo la wax man client laa, kan moo la wax ne ci caga laa doon def. Defe naa yooyu moo doon débat bi, yooyu moo doon détail bi. Mais nag acharnement la rek ci kaw TFM. Ba pare bi muy ñëw dafa ñëw ak xetu revanchard, xetu naqar, xetu pour bu ma ñëwee ma fayu. Mais encore une fois, ce que je li may wax mooy il l'a fait sciemment, parce que nee na dafa jàng droit. Bu nekkee dafa jàng droit te xamul li droit wax, kon war nañ koo retirer licence de droit am. Man yaakaar naa ne loolu war nañ koo dindi ci moom, parce que war ngaa xam lan mooy corrupteur de la jeunesse, war nga xam ne caga dañ koy violer, war nga xam ne jigéen jëkkëram dina ko violer. Soo demee ba yooyu yëpp xamoo ko, kon problème am na ci ñu ñu diriger, kon problème am na ci ñu ñu jiite. Wala li mu def moo ko tey pour toroxal Ousmane Sonko, moom moo ko tey pour yàq. Beneen bi, justice waroon na ko woo moom. Lu mu koy woowee mooy ñun dañoo àtte Ousmane Sonko tëj ko ndax lan? Corruption de la jeunesse. Moom mu toog mu ne juge bi li mu wax, li ñu bind ci kayit bi mooy Adji Sarr prostituée la. Kon defe naa y avait plusieurs raisons yu war a tax ñu woo Amadou Ba. Mais nag du ñu def lu dul sant Yàlla, te am nañ yaakaar ne xale bu góor bi day ñibbi de. Xale waaw, mais ci diggante bi wax nañ fi lu gën a ñaaw li ba liñ ne Badara moom la wax te kenn jàpp ko. Ba dégg barki démb rek lañ dégg ab garabu muy xas baayu Badara Gadiaga. Te ku xam tonton Bàcc Gadiaga xam ne kooku faari sa de, billaay da koo xamut. Kooku dafay dee muy mën a wax ci moom lu ñaaw. Waaye nag bàyyi duñu benn te yaay yu dañoo wuute. Moo tax mu jël lu ñaaw di ko teg ci yaayu ci bàyyu Badara Gadiaga. Ay nit bu ñu dëkkee ñuy ay sénégalais, ñun ñëpp ay sénégalais. Du opposition, du pouvoir. Badara Gadiaga ku ko xam-xam ne du opposition, Badara Gadiaga du pouvoir. Badara Gadiaga c'est un sénégalais. Mu gis ne Ndeye Sow lii ñu koy def jaaduwul, mu wax ci. Mu gis ne Ousmane Sonko lii ñu koy def jaaduwul, mu wax ci. Pour man amuñu dara loo xam ne war nañ ko mën a jàppee Badara Gadiaga wala bañ koo bàyyi mu ñibbi këram.
Gis ci débat bi bu Amadou Ba waxee ki nga xam ne mooy Badara Gadiaga, Badara Gadiaga day tontu ci jëm na ko ci ki nga xam ne moom mooy le PM Ousmane Sonko. Est-ce que nekkul débat bi entre Amadou Ba ki nga xam ne
Waaye nag ñun Sénégal la ñu nekk nag. Man boo ma ne boo ma man yow xamal la nga may wax, mais bul xam la ma lay tontu. Xuloo moom loolu la. Yow xamal la nga may wax, mais bul xam la ma lay tontu. Pour la muy xas Badara Gadiaga, diplôme bi muy wax ne même bu nekkoon dëgg la Badara Gadiaga amul BFM, loolu loi sànni na ko yàgg na. Ñaata at la def? Ñaata at la def? Am na nu ko loi di tuddee, maanaam bu dossier ba demee ba am yenn at yi jeex na, existé tout président naka. Kon kay looloo dal Badara Gadiaga. Pour lan moom te mu di ko sulli? Su neexee Badara Gadiaga moom it mu plainte ko. Kon plainte lay doon ci kaw plainte. Te nag nañu bàyyi ba xam fi lan moo fiy génn ak Badara Gadiaga bu ñibbee këram lan la ciy def. Koo xas mu xas la.
Sénégal la ñu nekk, kenn mënta xas kenn. Man boo ma xasee, damay xool fay metti ci yow, ma tontu la ko.
Ndeye Sow, Badara Gadiaga bokkul APR, la fi waa APR di wut?
Mais on est tous des Sénégalais et on sait que c'est une injustice. Bu Badara Gadiaga defoon lu mu war a def, même bu ñu ñëwee dinañ ko soutenir, mais bu génnee dinañ yedd suñu frère, dinañ ko ne lii ngay def tegoo ko fenn. Man je suis pas de l'APR, je suis de l'opposition et la ñuy wax Badara Gadiaga teguñu ko fenn, c'est pas du tout normal. Sonko seul ak Sonko ngelaw la ñuy yamale fii. Sénégalais yi la, sénégalais seul la ñuy wax, waxuñu fi Sonko seul mu naan Sonko seul, sénégalais rek la ñuy wax, sénégalais kese, Badara Gadiaga kese, Sénégal kese. Yéen na ngeen a ñàkk fayda, moo tax ñàkk fayda indi leen fi. Bu leen fi ñàkk fayda indi.
Merci beaucoup madame Ndeye Sow Leila.
Waaw kay, jërëjëf.
Ñu remercier ko bu baax moom.
Jërëjëf yaay booy. Tey Badara Gadiaga saf na fi sàpp, Badara Gadiaga, Badara Gadiaga.
Turam bi moom xam naa ne tey.
Wax dëgg yàlla yaay booy, tey Badara Gadiaga saf na fi sàpp sàpp sàpp, wax dëgg yàlla. Voilà, mu nekk Mohamed, cette situation bu ñu dikkaatee à la normale, ñu ngi xaar amaana peut-être d'ici 18 heures incha Allah dina xam le dénouement, ndax ba tey Amadou Ba moo njëkkoon a ñoom, mais ñoom ñaar kenn génnagu ci. En tout cas yaa ngi jot kan lépp dina jeex ci njëkk ak teraanga, ndax gis nañ opposition bi réew ni dernier Badara Gadiaga di menacer quand même kan Badara dafa war a ñibbi këram.
Voilà, donc gis nañ ne soutien yi mu ngi continuer di ñëw jëm ci côté Badara Gadiaga et c'est normal parce que aussi il fait l'affaire de l'opposition. Bu ñu gisee ay chronique am, en tout cas dafay dem ci li nga xamante ne moom moo arrangé jëgi, donc c'est très normal ñoom itam ñu ñëw soutenir ko ci bés bi nga xamante ne am na ko tey, moom mooy bésu convocation bi. Donc loolu lu normal la, moo xam ci côté politique yi, moo xam ci côté ñi nga xamante ne ñoom en tout cas ñoo bokkee dans l'ensemble de l'arène politique sénégalaise. Donc loolu mën nañ ko nangu. Mais aussi gis nañu teewaayu peut-être buy xaw a jaaxal nit ñi ci côté société civile, parce que gis nañ ne peut-être ñoom seeni teewaay peut-être leneen lu gënoon a am solo waroon na ko gën a mën a firndeel, et que aussi ñoom mënoon nañ xaar si ñoom benn communiqué boo xamante ne wala benn sortie boo xamante ne dafay remettre à l'ordre ñaari parti yëpp. Mais gis nañu côté bi nga xamante ne fa lañ fay def, peut-être amaana den si ñëwaat, ñu jël monsieur le ministre daal di ñëw.
Démb yaa ngi fi woon ci la convocation de Madiambal Diagne.
Wàcc leen micro yi tuuti,
Tey aussi ci
Ñu wàccee micro yi, s'il vous plaît, avant que muy démarrer, s'il vous plaît.
Wàccee leen micro yi.
Li ngay wax bëri na si dara parce que wàccee ko micro yi.
Waaw, wàcc nee ngeen wàcce gars yi,
wàccee leen micro yi, wàccee leen micro yi.
Monsieur Guèye, baax na.
Man mun naa wax ñëpp dégg, mais wàcce leen micro yi.
Waaw, ñu wàccee micro yi.
Wàccee leen micro yi, wàccee leen micro yi.
Eh, ba micro bi na wàcc, na
wàccee leen micro yi.
Na wàccee micro yi.
Waaw, nga ne.
Waaw, monsieur Babacar Gueye, démb yaa ngi fi woon ci bu ñu convoqué kii di Madiambal Diagne di journaliste, tey aussi yaa ngi fi pour la convocation de Badara Gadiaga. D'abord sa réaction par rapport ak loolu.
Waaw, comme ni ma leen ko waxee woon démb, démocratie bu amee ay tolof tolof, ay rëq-rëq, damay taxaw wax. Bu ma yëgee ne liberté yi dañu commencé di leen salfaañee, il faut que ma taxaw. Tey dafa tombé mu nekk bis boo xam ne ci la ñu woo Badara Gadiaga ci wàll wi nga xam ne liggéeyam la fële ca TFM, ñëw fii ngir wane sama engagement au service de la démocratie, mais aussi de la lutte pour les libertés, les libertés individuelles comme les libertés collectives. Lii tey wane ne que Badara Gadiaga mi nga xam ne dafa nekk chroniqueur fee ca TFM, mbooloo mii ñëw fi daje fi tey, li leen fi indi du politique, donte dafa concerner une affaire politique, ndax lépp lu laal ci démocratie, lépp lu laal ci àq ak yelleef doomu aadama, lépp lu laal ci état de droit, lépp lu laal ci justice, dafa nekk une affaire politique. Rawatina bi nga xamee ne ay politiciens yoo xam ne dañuy jéem a def ni dictateurs yi di def, ñoom ñoo ko sooke. Bu fekkoon ne li nga xam ne xew na te Sénégalais yëpp yëg ko, dafa nekk lu heurter Sénégalais yi, dafa heurter société bi, dafa salfaañe suñuy valeur, konoon mun nañ wax ne kii yor tey baatu Sénégal Lu jëm ci nit ñi nu ñu war a respecter yoon. Mu ne li ma dégg wala li ma gis jar na ma artu, jar na ma woote laaj ki nga xam ne moom la concerné lu waral lii. Waaye boo seetee mbir mi, guddi gi mu ko xewee, ca suba ga, ca gannaaw suba ga, ajjuma, samedi, dimanche, altine, talaata ba tey, ñi nga xam ne ñoo nekk ci nguur gi, commencé ci ñi nga xam ne c'est la doxa, ñoo leen tuddee, mooy seen militants yi nekk ci réseaux sociaux yi, kenn ku nekk di yée di yàbbi naan nañu war a convoquer Badara Gadiaga, que procureur war na ko woo, que bu ko procureur woowul ñoom dinañu am seen pexey bopp pour fayal ko seen bopp. Mujj gi ñu dégg ci ay kilifa yu nekk ci gouvernement bi, ay kilifa yoo xam ne dañoo yore ay ndombo tànk ministre, ay kilifa yu yor ay ndombo tànk directeur généraux, ay kilifa yu nekk ci ay président de conseil, ay ñoo xam ne kenn xamu leen woon ci lu jëm ci Sénégal nuñ ko war a taxawee, ndax jànguñu ko, doxaluñu ko, fekkeewuñ fu ñu koy defee. Waaye politique mooy def lu ne, moo mën a jur lu ne. Politique li mu mënul rek mooy soppi jigéen góor wala soppi góor jigéen. Moo tax ñooñu tey ñu nekk ci ay place te kenn ku nekk ci ñoom yëkkati kàddu naan nañ jàpp Badara Gadiaga, que procureur daf ko war a convoquer, que dañ ko war a yóbbu cybersécurité. Kon suñu toogee ba mardi mu jot information ni dañ ko convoqué, damay jàpp ne li ko woo du justice, mais politiciens yi ñoo ko woolu.
Monsieur le ministre, la moo expliqué?
Loolu moo tax kenn koo xam ne sénégalais nga, war ngaa ñëw taxaw fii tey pour wane sa naqar, mobiliser wu pour défendre la démocratie, pour défendre l'état de droit, mais pour défendre les libertés. C'est pas pour la personne de Badara Gadiaga, parce que kenn ku nekk fii, muy man di sama morom, bis mën naa jot bu fekkee ni lii dakkul, danañ koy fekk la sa kër woola pour loo xam ne teguñ ko fenn. Kon nag ñëpp ñoo war a préparer wu xeex lu mel noonu ba mu bañ a law ci suñu biir réew. Rôle journaliste yi xam ngeen ko, jarul ma leen koy nettali. Badara Gadiaga da doon liggéey ci maison de presse, nekk chroniqueur. Li ma gën a naqari nag, c'est important ma jaaree fii wax ko fi, mooy ay journalistes, soo demee ay journalistes yoo xam ne ils sont à la solde du pouvoir, ñooy yëkkati ay kaddu di jéem a diingat, di jéem a ñàkkal solo, di jéem a ñàkkal fayda ki nga xam ne tey day liggéey ci média, donte nekkul journaliste, waaye liggéey bi muy def, bu fekkoon ne journaliste yi ñoom ñi nga xam ne ñoom lañ yaakaar def nañ seen liggéey na mu waree, ñàkkul konoon ñu mel ni Badara Gadiaga du ñu siiw ba jaaxal ñi nekk ci réew mi. Kon nag tey war ngeen gën a taxawaat beneen yoon, parce que lii di raam ci ñag bi la jëm. C'est vrai que chaque fois bu ñu woowee un journaliste, corporation bi dina yëngatu ba mbir mi ñu teg ko ci suuf. Waaye nag loolu war ngeen xam yéen tam ne dafay nekk benn disparité entre les citoyens. Badara Gadiaga c'est un citoyen, ñeneen ñi c'est des citoyens. Képp ku jaar jaarul ci yoon, dañ la war a teg ci yoon. Il a commencé par Amadou Ba bi nga xam ne moo indi wax ji. Lu mu nekk député, député, li mu def en direct à la TFM amul immunité parlementaire. Kenn soxlawul lever immunité parlementaire. Man député la woon, président de groupe parlementaire, vice-président de l'Assemblée nationale, nekk expert parlementaire. Ñu may woo fii ba Burundi pour may jàngale naka la ñu yoree parlement. Kon xam naa exactement lan moo war a xew. Amadou Ba amul immunité parlementaire parce que acte bi mu posé, bu fekkee délit la, il est flagrant. Or en cas de flagrant délit, soxlawul lever immunité parlementaire. Mooy benn. Ñaareel bi, l'Assemblée nationale est hors session, maanaam bër nañu depuis le 30 juin. Tey bu ñu soxla woon tey woo ko, il suffit ñu woo bureau bi, que bureau bi moom ci boppam mooy décider, bu fekkoon ne am na immunité laa wax, pour que mu ñëw wuyu ji. Waaye sax même bu amoon immunité parlementaire, enquête préliminaire de police bokkul ci immunité parlementaire, parce que amagul poursuite. Loolu aussi c'est important ma jaaree ci dox ko muy une leçon pour que beneen yoon nit ñi xam exactement fu ñuy teg seen tànk, rawatina les parlementaires. Affaire u Badara Gadiaga, affaire u Sénégal la. La preuve, ñi fi daje, est-ce que ñoo bokk parti politique? Est-ce que ñoo bokk coalition de parti politique? Boo demee xamante wuñ sax. Est-ce que ñoo woote? Amul benn parti bu lancer un appel Pour que nit ñi dajee fi, waaye fii mu ngi fees del. Loolu dafa wane ne il y a une agression contre la démocratie, il y a une agression contre les libertés, il y a une agression contre la nation sénégalaise. Te loolu nag, les Sénégalais seront debout pour faire face. Personne n'acceptera que le Sénégal recule dans ces valeurs-là, mooy démocratie, muy liberté publique. Kenn du ci dellu gannaaw. Bu fekkee ne dañu war a tëj nit ñi, bu boo ñu commencé yaatal kaso yi, parce que kenn mënul tere nit ñi ñu wax seen xalaat. L'essentiel, nañ ko wax ci teggin, nañ ko wax ci yar, nañ ko wax ci respect des institutions, parce que ñun politique dañ ko def pendant 50 ans, waaye fii ñu toll ci Sénégal, weesu nañu def politique pour di casser, politique di saaga, politique di sos, politique di fen, politique di tasaare am askan, politique di lakk ay bus, politique di rakk ay terre, politique di brûler ay Auchan. Loolu ñunu nekkuñu ci loolu. Waaye nag lu ëpp tuuru, c'est important, c'est un message d'un démocrate. Waaye la démocratie postule à chaque fois que nga sentir na que tes libertés sont bâillonnées, sont bafouées, que tu résistes.
Merci, monsieur le ministre. Merci, merci. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax moom monsieur le. Ñu jël d'autres réactions.